Lii di tawxiid, mbokk yi, mooy dayo bi tax Borom bi jalla wa ala bind ay jaamam. Moo tax tamit mu yónnee ay yonent, moo tax mu wàccee ay téere, moo tax tamit ñu yoonal jihaad. Waaye tamit ci tawxiid boobu la doomu aadama yi di teqatlikoo diggante muslimin wa mushrikin, jullit ak bokkaalekat. Waaye tamit ci tawxiid boobu la nit ñi di teqatlikoo diggante su'adaai ahlil janna wa ashqiyaai ahlin naar, ñiy texe nar a dëkkee aljanna ëllëg ak ñiy texe di nar a dëkkee sawara. Tawxiid boobu nag, mbokk yi, niñ ko xamee ñun ñëpp, boroom xam-xam yi dañ koo xaaj ci ay xaaj, dañ koo xaaj ci ay xaaj. Xaaj nañ ko ci ñaari xaaj wala xaaj nañ ko ci ñetti xaaj. Xaaj nañ ko ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu tuddee ko tawxiidu almaarifati wal isbaat, tawxiid almaarifati wal isbaat wa tawxiid al iradati wa talab. Tawxiidu almaarifati wal isbaat, loolu moom yashmal tawxiid al rububiya wa tawxiid al asmaai wa sifaat. Tawxiidu al iradati wa talab, loolu yashmal tawxiid al ibada wa tawxiid al uluhiya. Fal awwal, bi jiitu bi nag, mooy tawxiidu al maarifati wal isbaat. Loolu dalla alayhi qawluhu taala, dalla alayhi qawluhu taala: Allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu al ilm, li ta'lamu. Borom bi jalla wa ala xamal ñu gannaaw bi mu sàkkee asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ak wàcce bu muy wàccee ndogalam, ni loolu yépp da koo def ngir lan? Ngir benn mbir, li ta'lamu, ngir ngeen xam. Ngeen xam lan? Anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Ni Borom bi jalla wala kat moom am aji am kàttan la ci lépp, waaye tamit xam-xamam, loolu ay melokaan la, ñëw na. Aji am kàttan la ci lépp, waaye tamit xam-xamam aji peeg la lépp. Waaw. Amma tawxid al irada wa talab bi nga xamante ne yashmal tawxid al ibada, loolu dalla alayhi qawluhu taala: wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa liyabudun. Amal, jëf. Loolu tax fa tawxid ilmun wa amal, fa tawxid ilm wa amal, ilm wa amal. Amma nag tawxidul asmaai wa sifaat, loolu nag mbokk yi bunt la bu yaatu bu mën may jullit bi ay xeetu ngëneel yu bari ci gindeeku, ci gindeeku, ci xam boroomam, ci yiw, waaye tamit ci mucc àdduna ak àllaaxira. Looloo tax Borom bi jalla waala sant digal jaam ñi ñu jàng bile xam-xam, ñu jàng bile xam-xam, waaye tamit ñu yittewoo lool.